الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه.
Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي قبل الممات فإنه.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal. Mbokk yi, bii mooy 55eelu bind bi ak juróom, numéro 55 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla may ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Tey ñu jël beneen mbir moo xam ne dafay joxe xaritoog borom bi tabaraka wa taala, moo di taqoo ak laab, di jàpp, di taqoo aku njàpp. Nga xam ne foo man di nekk rek da ngay yore njàpp. Loolu dafa bokk ci mbir yi nga xam ne yu mën a joxe mbëggeelug Yàlla la ci nit ki, yu lu mën a yóbbu la nit ki ci mbëggeelug borom bi tabaraka wa taala. Njàpp dafa bokk ci Yàlla bëgg, ak laab ci boppam dafa bokk ci Yàlla bëgg. Moo tax sax mu def ko xaaju gëm Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne laab mooy xaaju ngëm Yàlla. Kon lépp loo xam ne ak laab la, loolu borom bi tabaraka wa taala daf ko bëgg. Lépp loo xam ne safaanu laab la, loolu borom bi bëggu ko. Looloo tax sobe borom bi tabaraka wa taala bëggu ko. Yow mi bëgg Yàlla bëgg la, da ngay fexe ba doon koo xam ne da ngay laab. Laab nag da ngay njëkkee laab ci sa xol, fexe ba benn tilim tilim du nekk ci sa xol, moo xam ay bokkaale la wala ay bañ mbañeel wala ay kiñaan wala yooyu yëpp nga laabal ci sa xol. Daal di laabal sa yaram, fexe ba doo nekk di taqoog ak i sobe, sa yére biir ak sa yére bitti ak fa ngay jullee, nga fexe ba dara ci sobe du ca nekk. Nga daal di nag laab mooy nga sangu farata bu dee ne dangaa war a sangu farata, nga daal di jàpp bu dee ne dangaa war a jàpp. Taqoog laab googu nag daf lay jox ay garaat, day tax borom bi tabaraka wa taala bëgg la. Bokk na ci liy tegtale loolu, saxaaba bi tudd Sawbaan radiyallahu anhu dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne na ngeen jub, na ngeen jub, mooy tege ci yoon wi, waaye mënu leen ko takk de, Mooy mënu leen a def lépp léppi lislaam, maanaam da ngeen ciy jéem a góorgóorlu seen kem kàttan rek. Daan ne na ngeen xam ne li gën ci seeni jëf dey mooy julli. Mu daal di ne kenn du sàmmoonteeg am njàpp lu dul ab jullit la, lu dul ne kooku day ab jullit la. Maanaam ab jullit rek moo mën a sàmmoonteekum njàpp, ku gëm Yàlla, maanaam ku gëm Yàlla moo mën a sàmmoonteekum njàpp. Kon boo gisee nit ki di sàmmoonteekum njàpp, kooka day wane ne kooka gëm na Yàlla, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, moo ne walan yuxaafida ala al wudui illa mu'min. Amul kenn kuy sàmmonteekum njàpp lu dul ne nag ku gëm la, ku gëm kooku. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ko seedeel ak ngëm. Kon loolu yow mi nga xam ne yaa ngi sàmmonteekum njàpp, loola moom la muy njëkk a tegtale mooy ne set nga ba dañ ba set wecc ci ak naafiq. Am naafiq munta sàmmonteekum njàpp. Kon ku gëm te dëggu ca ngëm ga rek, kooku moo mën a sàmmonteeg ak njàpp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a xëy, mu daal di woo Bilaal, daan ne ko: yow Bilaal, ci lan nga ma jiitoo àjjana? Man démb dama dugg àjjana, ma dégg sa teppet teppeti dàll yi ci sama kanam. Maanaam nit ki buy dox noonu dàllam yi def naan teppet teppet. Nee na dama dugg àjjana, ma dégg sa teppet teppeti dàll yi ci sama kanam. Bilaal ne ko: yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man daal musuma nodd mukk lu dul ne julli naa ñaari rakka, musuma tojle lu dul ne daal dinaay jàpp. Tojle mooy nit ki def yi yàq njàpp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ci lii nga ma jiitoo. Kon mooy ñaari jëf yooyu mu doon jëf, mooy fu mu nodde rek daal di julli ñaari rakka, ndiki noonu fu mu tojlee daal di jàpp. Mu ne ko ci loolu la. Kon am na ci beneen xadis bi dafa wax ne: yow Bilaal, wax ma jëf ji nga gën a yaakaar daal, ji nga xam ne moom ngay jëf ci lislaam, ndax man daal dama dégg sa fëggi dàll yee ci sama kanam ci àjjana. Bilaal daal koy tontu ne ko: jëfuma ci islaam daal jëf ju gën a yaakaaru ci ne daal heure bu ma laabee, maanaam jàppee, moo xam ci guddi wala bëccëg, duma toog lu dul ma julli ci njàpp mooma la Yàlla dogal ma julli ko ci. Kon foofu liñ ciy dégge mooy Bilaal jëf yi muy jëf ñaari mbir la. Ba ca njëkk mooy dafa taqoo woon ak njàpp, nga xam ne fu mu tojlee moom day daal di jàpp. Beneen mbir ba mooy fu mu jàppee daal di julli ci jàpp moomu ñaari rakka. Looloo tax ba Yàlla defal ko tawfiqu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg àjjana, dégg Bilaal jiitu koy dox di dem. Loolu kon wàccuwaay bu rëy rëy la boo xam ne Sayidina Bilaal radiyallahu anhu am na ko, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg àjjana, dégg ko mu jiitu ko fa. Li tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ko lii, laaj ko lan moom lan lay jëf ci ay jëf ngir bëgg nit ñi roy ko ci, nga xam ne kon ku bëgg am loolu mu am, loolu muy jëf mooy yoon wa, mooy foo tojlee rek nga daal di jàpp, te foo jàppee rek nga daal di julli. Njàpp moomu ci boppam daa bokk ci li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, moo di ne dafay far ay bàkkaar. Njàpp dafay far ay bàkkaar. Xam nga ne nit ki toujours am nay bàkkaar yoo xam ne daf koy faral di dal, te ci ay cëram la koy dale. Yenn yi mi ngi koy dale ci ay bëtam, mu xool lu mu wërta xool, rawatina masalan ci côté jigéen ñi. Foo tourné rek gis jigéen goo xam ne La ko borom bi digal ci mu war a suturlu du ko def, day génn akub taar taarlu mel noo xam ne borom bi daf ko aaye. Loola moom jigéen ngay def noona moom ci boppam mi ngi am bàkkaar, képp ku ko xoolee day am bàkkaar. Waaye yow borom bi digal la ne la yow it nga damm sab gis ba doo gis, waaye boo moytu rek da nga rëccle di xoola ko xoolaat. Am bàkkaar yoo xam ne bakkan bee koy def, am yoo xam ne géñim gi, rawatina géñim gi nag mooy yi ngay wax, bàkkaaru jëw yéeg, bàkkaar yu bare bare bari moom làmmiñ a koy def. Niki noonu bàkkaar yi nga xam ne sa loxo mooy da nga koo jëf ci sa loxo, yi nga xam ne it da nga koo da ngaa dox jëm ca, yooyu yépp nag njàpp daf koy far. Waaye nag bu dee yenn bàkkaar yu mag yi moom comme ay jëw ak yu mel noonu, bépp bàkkaar bu mag kooku moom la ko mën a far mooy tuub. Fu mu jaar nit ki tuub ko, ñu door ko koo faral. Kon jàpp dafay raxas ay bàkkaar comme ni nga xam ne noonu la ndox mi raxasee cër yi. Ba nga xam ne xam nga ne cër yi boo ko dee raxas ak ndox, lépp lu ci nekkoon ci poussière wala mu nekk ci ay taq-taq da ngay gis day dañ. Moo tax kiy faral di jàpp da ngay gis toujours ay cëram yooyu muy jàppe dafay set wecc. Looloo tax sax jullit ñi ñooy gën a set ñeneen ñu dul jullit ñi, ndax lu tax seeni cër yooyu dañ koy raxas juróomi yoon ci bis bi. Looloo tax dañuy set wecc. Loolu bu fekkoon ne maanaam du loolu amul ci ñoom, da nga gis koo xam ne bis bi bu yeewoo rek la koy raxas, mën naa am buy tëddati la koy raxasaat, wala sax du ko far raxasaat. Xoolal lim encaissé ci bis bi yépp ci poussière ak i ñaq ak yu mel noonu yépp nekk yendu ci bis bi. Xoolal xeet googu muy indi ak salte boobu muy indi. Ab julli nag Yàlla digal ko heure buy julli rek mu dem jàpp. Bu ko defee cër yooyu nga xam ne mooy feeñ ci moom yépp raxas na ko ba mu set wecc. Ne booy jàpp li ngay raxas mooy daanaka mooy liy feeñ ci nit ñi. Yi ci des moom ñaare ay yéree koy nëbbu. Xam nga ne yi li yére nëbbu xanaa ñaq wa kay moo koy tilimal, waaye du poussière yeeg yooyu ñaare du ci àgg parce que ci yére bi lay yem. Mu des nag ñaq waak yooyu moom bu dul sangu du baax, waaye moom mën naa bañ a gaaw a tilim bu doon ne moom sangu na ba pare. Waaye yi nga xam ne moom day feeñ, nga xam ne yi naaw ak microbe yeeg yëpp moom da ciy dal, loola bu doon ne du jàpp kooko ak taq gu rëy lay doon, day daal di doon ko taq. Waaye Yàlla moom dafa bëgg ko laab, looloo tax mu digal jullit bi muy jàpp heure buy julli. Jullit bu dee ne day sàmmonte njàpp mooma ca nam ko war a sàmmonteel, day doon ko set lool. Ndiki noonu muy sete nag ci ay taq-taq, noonu lay sete ci ay bàkkaar. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ko ci ay xadis yu baree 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 bari. Bokk na ci xadis yooya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nit ki day bu fekkee ne dafa jàpp comme niñ ko digale, mu jàppoo ni bàkkaaram day dem, maanaam day rot bàkkaaru dégg ga ak gis ba ak ay loxoom ak ay tànkam. Maanaam bàkkaar yi mu defe woon ci dégg, wala yi nga xam ne ci ak gis la ko defe woon, wala yi nga xam ne ci ay loxoom wala ay tànkam, yépp day daal di dem ba set wecc. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu waxaat ne amul kenn koo xam ne day dana jàpp mu rafetal am njàppam lu dul ne dinañ ko jéggal li nekk ci digganteem ak geneen julli ga ca des. Li nekk ci digganteem ak geneen julli, maanaam boo jàppale julli gi jàpp jéggal nañ la ba keroog masalan geneen julli ga cay topp, masalan julli tàkkusaan boo ko jàppale julli jéggal nañ la ba keroog julli timis, say bàkkaar yi nekk ci diggante boobu yépp jéggal nañ la ko. Seydina Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane ku jàpp mu rafetal njàpp ma, maanaam mu jàpp ni mu war a jàppoo, ay bakkaaram dañuy génn ci yaramam bay génn sax ci ron wey. Noonu ndox mi Di rote bay rote ci ron we yi, nee na noonu la sax bàkkaar yi di rote. Ci beneen xadis, Seydina Usmaan ne damaa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp comme ni ma jàppoo. Booba fekk dafa jàpp. Mu ne damaa gis yonent bi jàpp comme ni ma jàppoo. Mu ne képp koo xam ne jàppoo na nii, jéggal nañ leen li jiitu ci say bàkkaar. Ñu daal di def sak julli ak sox sak dox jëm ca jàkka ja mu doon ak ndolleen, mooy loo xam ne Yàlla dala ciy dolli ay tuyaaba. Kon jàpp moo jàpp dañ la ciy jéggal say bàkkaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci xadis boo xam ne Abu Hurayra radiyallahu anhu moo ko solo, mu ne ab jullit day bu fekkee ne dafa jàpp, mu raxas kanamam, day génn ci kanam gi bépp bàkkaar boo xam ne daf cee xooloon ci ay bëtam. Bàkkaar boobu day génn ànd ak ndox ma. Bu fekkee dafa raxasi loxoom, bépp bàkkaar boo xam ne laaloon na ko, maanaam ci loxoom la ko defee woon, day génn ànd ak ndox ma. Bu fekkee ne dafa raxas ay tànkam, bépp bàkkaar boo xam ne daf caa doxoon, maanaam bàkkaar boo xam ne dox moo ko andi woon, day génn ànd ak ndox ma. Nee na noonu lay def ba daa di nekk ko set wecc ci ay bàkkaar. Kon mbokk yi, ndeke njàpp mii suñ boroom tabaraka wa taala digal ñu, daf ñu ko digal ngir sanguñu ci ay bàkkaar ba nga xam ne buñ ciy génn dañuy seet wecc ci ay bàkkaar comme ni ñuy seete wecc ci ay tilim, ba bu ñuy dugg nag ci julli gi di taseeg borom bi tabaraka wa taala, fekk ñun ñi ngi seet wecc ba mën a jàkkaarloog borom bi tabaraka wa taala. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
يا نفس توبي وارجعي.
يا رب يا.